Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Auzu billahi mina rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa bokki Mbour, bokki Daaru Salaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar waa ëtt bi yëpp. Képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam nga nekk ci biir baas bi, moo xam nga nekk génn baas bi, ñoo ngi lay siyaar di la jottali nuyoo bi. Nuyoo yooyu yëpp ñu koy teg ci loxoy Mawlaana Maam Cheikh Ibrahima Fall Mbodj, Baabul Arifina Billah, teg ko ci loxoom rek mu seddale ko bépp góor Yàlla boo xamante ne moo ngi dégg suñu kàddu, moo xam muy imaam, moo xam muy délégué de quartier. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di siyaar bu baax a baax suñu nattango yi nga xamante ne jaar nañ fi te leeral fi lu ama am solo yoo xamante ne xëy na wax sax seen ginnaaw dina xaw a diis, ndax ni ko imaam waxee léegi noonu la demee. Lépp lu jar a wax, góor Yàlla yi wax nañ ko, waaye lépp lu jar a leeral, leeral nañ ko. Dëddi nag ndigal caabi la, kuñ la ne waxal rek il faut nga wax. Te it géej la goo xamante ne géej gu yaatu la, kenn ku nekk sa cër a ngi ci. Te gaal goo ci tëmbal rek, gaal goo ci yeb mu jàpp jën ba mu tollool. Fa tabarakallah, ñu ñëw rek leeral ci kàddu bi nga xamante ne moom la fi rijaalullahi di yëkkati boobu bi léegi, di kalimatu laa ilaha illallah. Te kàddu boobu nekk kàddu boo xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala moom la gërëm, te it moom la digal képp koo xamante ne ñëw nga ci jamono nga di ko tudd, waaye moom la digal képp ku ñëw ci jamono nga fexe ba xam mooy dëgg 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 mooy lan. Ndax képp ku ko xam xam sa bopp, képp ku ko xam xam sa borom, képp ku ko xam xam sa morom, waaye képp ku ko réere réere nga lépp. Te képp ku réere sa bopp, réere sa morom, réere sa borom, loo defati Yàlla gërëmut. Loolu nag moo ñu boole ak jëmm ju tedd ji di Mawlana Maam Cheikh Ibrahima Fall Mbodj, mu def ci ñun loo xamante ne wër nañ ko ci ay góor Yàlla yu bëree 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 bëri bëri yoo xamante ne xëy na su ko temps bi may woon dinañ ko ci jaar, ndax taarix bu yaatu la boo xamante ne Yàlla dañu ko yëgalul ñu di ko wër, wër ko fu ne, wër ko ci ku ne, te Yàlla dogal ñu amee ko ci loxoom ci kattanu Yàlla. Ci dëkk bu sori dem nañ fii ba Banjul, fa lañ tegtalu ci leeram, leeru baatinam bi àgg ci moom. Waaye bi àggsee ci moom lañ xam ne dëgg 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 lañ doon wër ma ngi nii. Te loolu nag war naa nekk yitte ku ne, kenn ku ne war nga laaj sa bopp ñetti laaj yoo xamante ne ñett yooyu ñett bu ci nekk dafa ëmb benn, muy juróom benni laaj. Kenn ku nekk war ngaa fexe laaj sa bopp: yow yaay kan? Fan nga jógee? Fan nga ñëw? Fii nga ñëw lan moo la fi indi? Ëllëg fan nga war a ñibbi? Fa nga ñibbit lan moo la fa war a jëriñ? Kenn ku ne war nga ko laaj sa bopp. Jamono nag dañuy toog ba benn jëmm génn àdduna, ñu naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Ci Yàlla lañ jógee, ci Yàlla la ñuy dellu. Ñu bëri gàttañ lu foog ne kàddu boobu noonu, képp kuñ ko waxal rek sa dellu wér na, te déedéet. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ñu limal ñett ñoo xamante ne duñu dellu ci Yàlla. Te loola lan moo ko waral? Jaam bi jóge ci Yàlla, ñëw ci jamono, li la indi ci jamono mooy jaamu ko, sellal ko, wéetal ko ci lépp lu mu mën doon. Su loolu amee nga del mën a dellu ci Yàlla. Waaye su fekkente ni jaam bi dafa ñëw ci jamono, fàtte lu ko indi, ba ñu tudde ko al insaan. Al insaan boobu Yàlla ne ko: askuruni askurukum, waskuru lii wala takfuruni. Fàttaliku leen ma, ma fàttaliku leen. Te Yàlla, Maam Mor wax na ko léegi, doot kuy fàtte nit, waaye ne nit dina dem ba fàtte Yàlla. Mu la ne fàttaliku ma, ma fàttaliku la. Kon fàttaliku leen man te bu leen ma weddi. Kon képp ku fàttaliku tel Yàlla rek, yaa ngi fàttaliku leneen. Ndax xolu jaam bi mënta des widd, déedéet. Xolu jaam bi mënta nekk widd. Il faut que Yàlla fees ci dell, lépp lu dul Yàlla dàqu, lëndëm dàqu, soxor dàqu, siis dàqu, rëy dàqu, lëndëm dàqu, leer sax. Waaye bu fa leer nekkut, bu ci Yàlla nekkut, lëndëm a fay ne, seytaane feese ko del. Wala sa bopp, rëy nekk ca, soxor nekk ca, iñaan nekk ca, xalaat bu bon nekk ca, lépp lu mën doon. Loolu li ko gën a wéral rek mooy jëmmal julli ak julli du benn. Tey njaaxum yi nga dégg ci jamono yépp, ci réseaux sociaux yi, ci reyante bi, sacrifice bi, wutin xaalis bu ñaaw, dem fii ba bitim réew di wuti xaalis wutin bu ñaaw. Dégg nit ak ni ko Yàlla fonke bende woon: laqad karamna bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min tayyibaat wa faddalnaahum alal kasiir wa mimman xalaqnaa tafdila. Nee na laqad karamnaa, teral nañ bani aadama, doomi aadama, wa hamalnaahu, kay leer lañ ko ba mu leer nañ. Nit kooku noonu naka la mën a fàtte boppam, naka la mën a réere boppam, naka la mën a sàgganee ba dërëm dërëm alalu àdduna bii jaral ko leen li jaay sa ngor, jaay sa ngor. Dégg naa ci loo xamante ne pour wax ko ci rajo sax lu diis sama kàddu, ëpp naa def. Ah, ngir lan? Ngir dërëm. Te Yàlla ne la yawmun laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ataa Llaaha bi qalbin salim. Nee na bés di ñëw, bés boo xamante ne bari alal du jëriñ, bari doom du jëriñ. Lan moo fa jëriñ ko? Xol bu sell. Xol bu sell boobu noonu jaam bi wutu bu ko, loolu noonu fees fi dell ci Sénégal. Woo la ci Yàlla, woo la ci kalimatu tawhid, woo la ci li nga xamante ne moom la bépp yonent borom jamono ma sa woote ci jamono. Nga dëdd ko, war ko ginnaaw, dugg avion dem fi ba bitim réew. Dërëm jaral la nga jaay sa ngor, alal jaral la nga jaay sa ngor. Te billaahi la si laa ilaaha illa huwa, ëllëg yamal xam Yàlla du laaj dërëm. Te loo ko bari le, bari le, bari le, di nga dem bàyyi ko. Kon lañ fay laaj keroog du étage yu bëri, déedéet. Lañ fay laaj keroog du compte yu bëri. Lañ fay laaj keroog du ay carte grise yu bëri. Kon lan lañ fa laaj keroog mooy xol bu sell. Xol bu sell boobu noonu la borom jamono yi di def ci jaam yi, moom la Mawlana Seex mii def ci ñun. Mbir moomu kenn ku ci nekkoon nga cee bàyyi sa xel bu baax a baax a baax a baax a baax, mu jaral la lu ne ak lu ne, ndax lépp loo am te amagoo Yàlla, amagoo dara. Lu alal bi bëri bëri bëri, ay multimilliards, te amagoo Yàlla, wallaahi la si laa ilaaha illa amagoo dara. Lu xam-xam ba bëri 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 te xamagoo Yàlla, xamagoo leen. Lu am-am bi bëri bëri te am-am am Yàlla nekku ca, am-am nekku fa. Ndax ba am na bés boo xamante ne amoo ci dara. Loo ko bëri le bëri nag, fàttali ko nga bés boo xamante ne amaguloo ci lenn, te bés a ngi ñëw mu dem bàyyi la ba nga naan la ma amoon. Loolu ku ne gis na ko fii nii. Voilà, Nga dem bàyyi ko fi, ñu naan kii de ba li ko fi bàyyi amoon na lii ak lii ak lii ak lii, te dem bàyyi ko fi. Kon lan nga ci am? Li nga am mooy la nga xamante ne moom nga def ci yoonu Yàlla, ci Yàlla gërëm ko. Jaam boobu nag mënta def ci yoonu Yàlla te xamul Yàlla, mënta def ci yoonu Yàlla te amagul ngërëmal Yàlla. Ki nga xamante ne moo àgg ci Yàlla ba xolam sell, kooku moo mën a julli Yàlla gërëm, moo mën a woor Yàlla gërëm, moo mën a natt asaka Yàlla gërëm, moo mën a xaj Makka Yàlla gërëm. Boo sellee, soobu ci maawul xaybu, soobu ci maawul xayaa, soobu ci maaw kawsara, ñetti maaw yooyu noonu nga xamante ne moom la ñi fi jaar leeral léegi nii, yooyu noonu mooy sellal jaam bi, képp ku ci jaar sell. Gaa yi nag dañoo juum ci lu bëri. Soo waxee ñu indil la tahaaratul xadas ak tahaaratul xabas, laabu jëmm, laabu jëmm, laabu jëmm nag baax na lool, am na solo saayiratan, waaye balaa nga kaa def, fexeel ba yow mi nga xamante ne yaa mbubboo mbubb moom noonu, fexeel ba sell, door a sellal sa saayir, sellal sa jëmm, sellal sa yére, sellal sa makkaan, lépp matal, lépp di kamaal. Waaye yow mi nga xamante ne yaa mbubboo mbubb moomu noonu, boo sellagut, Yàlla gërëmagut, jullit nekkagu fa. Te jullit la Yàlla sant. Mbir moomu nag moom la jaam bi réere ba toppe. Te bépp borom jamono lii la mas a woote. 124 000 prophètes yi fi jaar yëpp, kenn ku ci nekk lii la jox mooy kalimatu laa ilaaha illallah. Lii moo tax Cheikh Moussa ne néew ma leen yonent laa, néew ma leen du ma yonent, waaye lañ joxoon yonent ya lañ ma jox, arfan bi arfin, ëppul yeesul. Kon ki ne Cheikh Moussa rasulullah wax na dëgg. Waaw, jamono nag dañu jël ne yonent dootul am ci jamono, waaye ki nga xamante ne Yàlla def la wax ne al ulama warasatul anbiyaa yi, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Kon xam-xam boobu, xam-xam yooyu noonu, xam-xam Yàlla la. Ki nga xamante ne moo doon yonent bi ca lam nga xamante ne moom la Yàlla wàcce woon ci moom, ne ko balligh ma unsila ilayka, lii ñu wàcce ci yow jottali ko. Lan la ci yonent bi ko woote? Kalimatu laa ilaha illa faqat. 13 at ci biir bokkam, julli loogul kenn, woor loogul kenn, natt loogul kenn asaka, xaj loogul kenn màkk, génn loogul kenn xasaka. Ci laa ilaha illa faqat, ji ko ci xolu jaam ñi, xamal leen ko, yëgal leen ko, bañ yëg ko, mu door leen a jëmmaloo julli. Ndekk jaam bi fekk jokkoogul ak boroomam rek, mënagul def lu mu gërëm. Te mbir moomu, loolu la yonent bi jiwoon ci saxaaba yi mu àndaloon, bi ñu bëri jihaad nañ te booba julli wàccagul ci ñoom. Kon ñooñu ci lan lañ nekkoon? Kon islam màgge na chariatul islam 13 at. Jaam yi nag tey ñëpp dañoo jël tënk mbir mi ci chariatul islam, te sariya dafa dabe, dafa dabe. Mooy rafetal jëmm ji. Te jëmm jooju nag bés dina ñëw, ki nga xamante ne moo solo woon mbubb moomu noonu, bés dina ñëw mu summi ko. Yàlla jëlal boppam lim soxla. Loola nag su fekkonte ne sell na, dellu ci Yàlla. Su fekkente ne sellut, dellu ci leneen. Te lépp lu ñu dellu ci lu dul Yàlla rek, ci asfala saafiliin lay bokk. Moo tax mu ne wa laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin, waaye summa radadnaahu asfala saafiliin. Kon jaam ñi ñu waxee ne ñun ñëpp ci Yàlla lañ jógee, ñun ci Yàlla lañ jógee, wala ci Yàlla la ñuy dellu. Alxuraan li ma la ñett ne la duñ dellu. Nee na la summun, humyun, bukmun, fahum laa yarji'un. Ñett ñi duñ dellu ci Yàlla. Kon képp koo xamante ne lu nga ba tuddoo Yàlla, tëx ba tuddoo Yàlla, gumba gisoo Yàlla, Yàlla nee na ñett ñi duñ dellu ci Yàlla. Te képp ku dellu ci Yàlla, dellu ci leneen. Kon na jaam bi bàyyi xelam bu baax li ko tax a ñëw ci jamono.
Wa ma xalaqtul jinni wal ins illa li yabuduni. Waaye wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisin. Diggalef li leen lu dul ñu jaamu Yàlla ci sellal ko. Jaamu Yàlla ci sellal boobu noonu nag, il faut jaam bi sell door a mën a sellal. Li sell rek moo mën a sellal, waaye lépp lu sellagul mënagul a sellal. Waaye sell boobu noonu nag, sell boobu noonu moom la seexal murabbi di def ci nit. Sell boobu noonu moom la jaam bi manquile ba uti ku ko sellal. Sell boobu noonu moom la képp koo xamante ne toppe nga rek, sell boobu noonu moom nga toppe, di Yàllay kese. Kon képp ku ñu topp, loolu lañ la toppe. Waaye képp ku toppe, loolu nga toppe. Waaye est-ce que jamono tey jii nii ñi ñu topp ñëpp, ñëpp, ñëpp ñoo liggéey liggéey bu rafet bii nii? Déedéet. Waaye est-ce que ñi toppe ñëpp ñoo laajte li jar a laaj? Déedéet. Kon képp koo xamante ne boole nga, dajale nga mbooloo, mbooloo yi nag bari na trop, surtout jamono jii nga xamante ne jamono Cheikh Moussa la, ñu bari nga këpp këppali mbooloo di dajale ay mbooloo. Waaye mbooloo moo xamante ne dajale nga leen te xamaloo leen Yàlla, wallaahi la si laa ilaaha illa, bés dina ñëw di nga rëccu, mbooloo mi rëccu. Te képp ku topp tey nit ngir askan, sooy boo toog, askan ba doo ci bokk tey, doo ci bokk ëllëg. Képp ku topp nit ngir sant, doo ci bokk. Te moom boo ci bokk du la jëriñ, ndax Yàlla ci bopp moom wax ne wa iza nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun, te kenn du ko fa laajte. Keroog bu bufta bi walee, duñ fa laajte askan, duñ fa laajte xeet, duñ fa laajte sant, duñ fa laajte lenn lu dul xol bu sell. Kon naka ngay toppee ngir askan? Naka ngay toppee ngir xeet? Yéen ñëpp ngeen bokk maam, bokk fi ngeen jóge, bokk fi ngeen ñëw, bokk lu ñu leen digal. Kon li nga réere, laaj ko. Jaayante la. Maamor wax na ko fi léegi, jaayante la. Ki génne addee joxe, day jël am lu muy jënd. Bitig nag boo fi ñëwee joxe xaalis ngir suukar, suukar ngay am. Boo joxe xaalis ngir ceeb, ceeb nga war a am. Waaye nag ki ñëw ci nitu Yàlla di ko jox hadiya ngir Yàlla, Yàlla nga war a am. Waaye est-ce que da nga war a am Yàlla boobu na sax fa dakk naa nan noonu la taalibe la? Déedéet. Nit ki saa yu toppee mbir ba jot ko, ba jox la ko, jox la ci ndigal, wax dëgg Yàlla war nga toog ñu wut ko ci yow. Lii la Cheikh Moussa liggéey. Kon joxe ñett la: maye, saraxe, hadiya. May nag booy may, mayal ku la neex. Saraxe bool saraxe, saraxal koo yërëm. Waaye hadiya, Imam Mahdi rek, ku xam ne Yàlla rek moo ko moom. Wallahi la si laa ilaha illa huwa. Moo tax dama toog jamono ba sërif yooyu noonu nga xamante ne dañuy dugg ci dëkk dëkkaan yi, ñi yor seen oto, ñi yor seen sareet. Am benn bés kenn am ku ci jox suñu dëkk, suñu kër, fekk fa papa jëmu ji toog di suma mag. Fekk ma génn man ak suma papa. Mu ne ko: "Man de dama laaj kër imaam bi, ñu ne ma kër imaam mu ngi nii, ma bëgg fee yendu." Te ñoom dañoo aadaw fu ñëwee ne fii laa yendu, duñu lekk jën, duñu lekk keccax, duñu lekk leneen lu dul yàpp nga leen, gàtt nga leen di reyal, ñu ñibbi nga jox leen gàtt. Papa yi kii ne: "Ah, man de mënuma gan." Ndax liñ aadaw di def. Mu ne: "Ah, man de xaw ma ndax mën nga gan wala mënoo gan, waaye man fii laa yendu, ndax laaj naa dina ma fii mooy kër imaam, kon fii laa yendu." Kii ne mënuma gan, kii ne fii laa yendu. Ci biir loolu ñu xuloo ci ba mu tàng jër, ñu agsi, ñu nettali xibaar yi. Ma ne ko: "Wax nga dëgg de, wallaahi wax na dëgg. Man de maa ngi jégalu sama mag nga, papa kii, maa ngi jégalu ci kàddu yi, sama mag nga, waaye yaa juum, wax na dëgg, fii la war a yendu. Comme nitu Yàlla la wax, nee na setu yonent bi la, bàyyi ko mu yendu. Laajte na biñ ne fii mooy kër imaam, na fi yendu. Waaye nag su demee ba bëgg laa teg lu teguwut, foofu mooy mbir ma. Li fekk nga war a añ, moom ci lay añ. Li fekk nga war a naan, moom lay naan. Su ñibbi soo loo ko mën a yeewee, loo am jox ko, loo amul xam-xam ne amoo ko." Mu ne ba loolu laa mën a dégg de. Xel mi daal ñu bokk yendu, man ak moom, suma papa ak ustaas bi jàngale ci dëkk ba, ñu nekk ñeenti nit ci biir néeg bi. Ñu yend ba ngoon, waxuñu lu mooy nawet beeg gerte geeg nag yi nii xar yeen fee ba ñu añ. Ma ne ko: "Sërif." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Yow de, danga ne sëtu yonent bi nga, sallallahu alayhi wasallam." Mu ne ma: "Waaw, sikkuwul de." Ma ne ko: "Yonent bi nag dafa am lu Yàlla wàcce woon ci moom, te ba mu ko wàccee ci moom ne ko: balligh maa unsila ilayka, jottali li nga xamante ni moom la ñu wàcce ci yow.
Mu di ko jottali ba fa jëmmam ba yem. Saxaaba yi di ko jottali. Taabi'oona di ko jottali. Taabi'oona, taabi'oona di ko jottali. Ba fi ñu toll nii tey, ngeen wutu ko, war koo jottali. Te ba nga ñëw fii ba léegi waxoo ñu dara lu ci jëm. Te loolu moo waral sërif. Sërif mi takk saritam di wëndeelu ci biir taalibe yi. Luy mission mooy jottali la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jottali. Comme waxoo, ñun ñu laaj la, ñu ne bismillah. Ma ne ko man dama la laaj, seen maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla yónnee ci biir 13 at yi mu njëkk a woote ci biir Màkka, te boobu alxuraan wàccagul ci moom, julli wàccagul ci moom, koor wàccagul ci moom, te mbooloo topp ko ci bañ jar leen ñu jihaad, ci la la woote woon? Première, mu ne ma, ma ne ko ñaareelu laaj bi, mu ne ma ah, ma ne ko ba bam riñaanee, mu ne indi na ñetti mbuusi xam-xam. Bii ba mu ko ñëwee ba la ko julli ñéppoo ci yem. Benn bi da ko denc, ku ko yëg laaj ko. Benn bi diggante ak borom la, ñetti mbuus yi laa bëgg na nga tàggal ma benn bu ci ne lu mu yor. Ñetteelu laaj bi mooy, mu ne ma ah, ma ne ko téere bi Yàlla di joxoñ ci suratul Baqara, ne la alif laam miim, teg ci joxoñ ne la saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin wallaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Nee na boobu téere mooy ban? Mu ne bëret jóg toog ne man de jàng naa tafsiru Jalaalayni, jàng naa tafsiru Ibn Abbas, waaye li ñoom ñëpp liñ ci d'accord mooy Allahu a'lamu bi muraadihi. Ma ne ko Sërif, mu ne ma ah, ma ne ko man laajuma waxu Jalaalayni. Jalaalayni bu tekkee li mu xam ci arab, lii xamu ko, ne lii Yàlla xam li mu ci namm, taxul mu tekki ne newut lu ñu xam. Jalaalayni moo ko xamul. Laajuma waxu Jalaalayni di, wax Yàlla laa wax, te nee na maa farratnaa fi kitaabi min shay'in. Laajuma waxu Ibnu Abbas, laajuma waxu Jalaalayni. Man waxu Yàlla laa laaj, waxu Yàlla laa la laaj. Te Yàlla nee na téere bi làquñ ci lenn, te téere bi baraatan minallah, lettre la bu tukkee ci Yàlla ñëw ci jaam ñi. Kon suñ ci amee lu ñu dugal kon ba xam ne kenn waru koo xam, kon naka lay gindee jaam ñi? Wala loolu boog su la texee kon yow sa maam la, mu ne ma ah, te lam doon jottali jaam ñi moo war a nekk sa mission nga di ko jottali. Kon lañ ko yenoon ci biir 13 at yi, balaa moo jànglu julliloo kenn, balaa moo jànglu alxuraan, lan la woon? Mu ne yow li nga may laaj man mun maa xam loolu, man yow li nga may def, wallaahi lazi laa ilaaha illa dafa ñàq ba tooy xëpp, jóg effacé. Dafa jóg ne kaɓe joxeen pël sax la utilisé keroog. Billaahi lazi. Keroog la fa jóge, ba fa jóge keroog la fa géej ba bisub tey bii ma lay wax ak yow nii. Ñëwatu fa, moromam ñëwatu fa. Naka noonu la fa beneen mbàkki mbàkki ñëwewaat. Billaahi lazi laa ilaaha, ci darajee kii nii, Yàlla nañ fi Yàlla yàggal bu baax a baax, Mbodj. Nga yàgg fi loolu te wér. Billaahi lazi laa ilaaha illaa, képp ku la moy, wallaahi lazi laa ilaaha, képp ku réere li nga yor, fépp fu mu jëmati safara la. Bañ ànd ak yow ba léegi, billaahi wallaahi wa taala, yi gis nañ suñu bopp gis boo xamante ne nii suñu àndoon ak suñu gis nañu woon ak yow, wallaahi suñ dara du jag. Mbàkke mbàkke bi dafa ñëw ci benn taalibeem bu mbéy na, barki dem rek moo nekkoon seen màggal. Fekk ñu am màggal, ñu invité ñu, ñu ànd fa góor Yàlla yi nii, ñu samp sikar ba àgg, ñu wàcc ñu leeral li ñu Yàlla jox. Ba ñu waxtaanee, xam nga ne baasi ami kese, nga ne ko benn taalibe Cheikh Moussa yëkkati fa kaddu Cheikh Moussa, ngay dégg bay, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, dafa xat. Ba mu ñibbee ca ginnaaw ëllëg sax, benn mbàkke mbàkke ñëw fa di laaj addiya. Mu ne ko ah, am na benn sëriñ bu nekk fi, nañ dem ci moom. Ñu ànd fa ay takkusaani suuf. Biñ agsee, ñu ne ma am na gan gu lay laaj ci buntu kër gi. Ma génn, ma jox ko loxo, ma ne sant, mu ne Mbàkke, ma ne ko Mbàkke, Mbàkke, musu jot, musu jot. Mu ne ma ah, ñun de dañoo dégg sa tur, ñëwoon fii ngir siyaare la. Ma ne ko ah, loolu de màgg na ci ñun loolu, wax dëgg Yàlla. Ñun dañoo la war na siyaar, waaye bisimilah. Ñu agsi ci néeg bi. Ma ne ko yow de, li nga def lu màgg la ci ñun, ndax lii ñun Seen lañ sant. Soo ma déggee ba ñëw siyaar si ma, sama sant taxul, sama maam taxul, waaye ku tax sa maam. Lii nga ñu déggee, mu ne ma ah. Ma ne ko Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne doom ñaar la, al waladu waladaani, waladul qalbi wa waladul sulbi. Doomi gaño ak doomi leer. Ñun nag Ay sëti leeram la yoo xamante ne nii santuñ Mbàkke de, waaye sëti Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul lañ ci xam-xam, sëtam lañ ci xaal, sëtam lañ ci yitte ba nga xamante ne moom la yoroon di àggale jaam ñi ci Yàlla. Ci loolu de lañu donne ci sama Mawlana Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu doone ko ci Sang Jaan, mu doone ko ci Cheikh Moussa Cissé. Mu ne ma ana Njame Daaru, ma ne ko Njame Daaru moo ñu samp fi ñu nekk nii. Kon ci sa mbaaxu maam lañ jote ci leer boobu noonu mu dogtal bi agsi ci ñun, ñu di ci woote. Mbir moomu nag, képp ku ci nekk sëtu Sëñ Tuubaa nga direct, waaye ku ci nekkul woote woo ci, seetaatal sa bopp bu baax a baax a baax. Kon sët warula doyooloo rek santu maamam wala bokk dëkki maamam. Billaahi la si ba muy dem, billaahi wallaahi wa taala, ak waxtu wi ñu ne dana ñaanal ñu, ñaanal ñu. Ma wax wax mu ne ñaanal. Keroog man maa ñaan mu door ñibbi. Soo gisee ma indi ñaari xisa yi nag, dama bëgg fi mu nekk nii yoo xamante ne nii kenn ku ci ne lii la Cheikh Moussa nga xam lim doon. Kenn ku ci ne lii la Cheikh Moussa jox nga xam lim doon. Képp ku ñëwati dina laaj hadiya, balaa nga ko jox hadiya na nga ko nattu bu baax a baax a baax a baax. Hadiya mahdiyu la. Képp ku la xamalul Yàlla sañu ko lekk ak nu mën sant. Su la neexee nag nga may ko, su la neexee nga sarax ko. Lii soo dëgg ma indi taarix yii nii, lii la. Sérif la, sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Li Yonent bi daan xamle xamoo ko, xamle woo ko. Sëtu Muhammad, sëtu Sëñ Tuubaa la, lam xamoon xamoo ko, lam yoroon yoroo ko, lam daan xamle xamle woo ko. Wérut. Li wér mooy àgg ci Yàlla ba mën ca àggale jaam bi.
Leeral nga ñu loo xamante ne ni ñun yaakaaruñ ko woon. Leer boo xamante ne ni muy leeru Yàlla ji. Yaakaaruñ ko woon mukk ci àdduna. Fore nga ñu foo xamante ne ni ci diggu foore gi la woon. Indil ñu, jukkil ñu ci biiru leer gi. Samp ñu foo xamante ne nii tey dëgg dëgg neex Yàlla, kenn ci moom xalaatu ko woon. Bon Mbodja, gërëm nañ la, sant nañ la bu ci sa kanamu sang di Cheikh Souleymane Niane, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér ci darajay laa ilaha illa Allahu. Li fi mot a wax yépp, gaa yu baax yi wax nañ ko. Waaw, waaye dafa am gaa yu baax yi liñ fi wax, mu ne mbir mi de xam-xam gii de géej la. Foo tibbee rek, foo waxee rek, am na foo càmbar, doo fa mën a àggali, waaye dafay am luy des. Waaye ñun de deslewuñu lenn ci yow, parce que fi may càmbaree ci wàllu toppe bi, ñun de amoon nañ yëg-yëg pour ñu topp la, waaye li tax ñu topp la nag, dëgg dëgg na Yàlla defal nga ñu ko, te lu rafle tey ci jamono, te ñépp bëgg ñu topp leen, te képp kuñ topput amoo li la gënal, te kuñ topp ñen ñi am nañ ko, waaye ñen ñi amuñ ko. Bon Mbodja mi nga xamante ne ni ku la topp du réer mukk ci àdduna. Dëgg dëgg na Yàlla, sant nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax, di la gërëm nag. Li tax ma ne ci wàllu toppe bi, tey ci jamono sëriñ yu baree ngi ni tey dañoo jóg, ñu ne kin ku ne mën a man ab sëriñ laa, kii naan man ab sëriñ laa, kii naan am sëriñ laa, kii naan ab taalibe laa, kii naan ab taalibe la. Te li war a sëriñ ak diggante sëriñ ak taalibe, ñoom duñ ko laajte. Ñu baree ngi nii duñ ko laajte. Man ab taalibe laa rek. Taalibe nag mooy sàkkukat. Li ngay sàkku mooy lan? Mooy sa borom.
Bon sa borom rek moo jara sàkku. Bon sa borom ki ngay toppit daf laa war a yóbbu ci Yàlla ba nga egg rek ci Yàlla, ngay jaamu Yàlla, moom muy jaamu Yàlla. Loolu bu mën a tut am, toppe xarit rek moo fa mën a nekk. Bon Mbodja, jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Sigil nga ñu ci darajay laa ilaha illallah. Dëgg dëgg. Ah, Cheikh maam ma Cheikh Modou Sène, lii sax balaa mu doon gën a neex muy ca njëlbéen ba nga xamante ni baas bi dafa fees del, xale yi nelawaguñ. Foofu la gënoon a neex parce que mbir mi metti woon lan lool seen. Waaye ñang balay sayit, yow ku gore nga, dëgg dëgg neex Yàlla. Lii jombut la, tant bi jombut la. Dangaa gore te dangaa baax te dangaa laay biir te dangaa nangoo toppe, waaye li ngay toppe it reeroo ci. Dëgg dëgg neex Yàlla.
Taalibe yi, abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am